Mi Adji Sarr ñu def ko caga. Léegi Sweet Beauté mooy jàkka ji, Adji Sarr caga bi fa lay liggéey. Ndeye Khady Ndiaye mu sell moom Sweet Beauté di fay caga bi. Ousmane Sonko moom mu sell mi nga xam ne moom mu sell moom dafa demoon moom nekk ak Adji Sarr bi nga xamante ni mooy prostituée bi, ngeen baal ma ci baat bi. Est-ce que gis ni manipulation yi ñuy def léegi, yow boo amul tuuti clairvoyance ba benn seetlu bu ndaw, doo comprendre comment ils font pour réussir ba nga xamante ni dañ lay induire en erreur ci ay manipulation, parce que c'est très bien ficelé. Dañ ñu nax te ñu nax bari na, te ni ñu naxee mooy fexe ba Ousmane Sonko la moo tax ñuy insister ba dugal ci bopp Sénégal yi ndax Sonko sell la. Lu tax léegi lan moo tax fi mu toll nii Ousmane Sonko ñaari baat yi mu wax gaa yi waxul dëgg ba pare justifier ko? Lu tax? Parce que liggéey bu ñu liggéey la ñun te xam nañ Yàlla ñu ci def barke, Yàlla ñuy dimbali. Te loolu moo tax bu ñu julee dañuy ñaan Yàlla lépp loo xam ne Ousmane Sonko naxee nañu ko, ñu tooñ ci ay nit, woo ci doomu jàmbur yi ba ñu dee, nax ci Sénégalais yi ba Sénégal toll fii, ñuy góorgóorlu takk suñuy dàll fas yéene jàkkaarloog Sénégal, xam ne waar wi mi ngi soog a commencé, liggéey baa ngi soog a tàmbali.
Waaye léegi Karim, yow woo ngeen ay jeunes bañ dee. Jeunes yooyu dañ doon wax Macky Sall moo leen rey. Loolu loo si wax?
Non, j'ai été très clair ci propos yooyu. Xam nga wax wax boo gis wax ko fa bàyyi te wax muy indi wax. Loo gis maanaam àdduna loo fi gis rek, le temps est le meilleur juge. Bi ñu demee ba nga xam dañuy jeunes yi Macky Sall moo leen rey, man loolu wax naa ko. Est-ce que xam nga ne bokk na si li tax ma jégal ma xamul tax ma génnee maa ngi jégalu Macky Sall. Est-ce que xam nga ko lu tax ma ne maa ngi jégalu damaa juum? Bi ñu toogee parlement bi ñu voté législatif yi ba mu jeex, ba ñu toog ñoom am commencé seen def seen i plénière, def seen i affaire, damaa dem jël ay proposition de loi. Dem jël ay lettres jébbal ko Assemblée nationale. Jour dañu ma arrêté sax. Adressé ko président Assemblée nationale. Xam nga ban moo si jiitu? Abrogation loi amnistie bi. Xam nga lu ma si teg? Dañ ko war a abrogé parce que doomu jàmbur yi deewuñu ci Mali furu. Nañ ko leeral. Xamul lan laa si jubloon pour ñu jàpp ñu ko def. Xamal laa si jubloon pour man dañoo war a Macky Sall dafa war a rendre compte. Est-ce que xam nga loolu laa si jubloon? Parce que damaa gëmoon ni loolu ñu ne wax dëgg la, mais ñoom ni ñu doxalee ci rap ci loi d'amnistie bi, di def ay modification loi, di traîner, ma toog réfléchir ci wax ni attention. Parce que Antoine Diome waxoon nañu de. Nañu affaire dafa am ay forces occultes. Capitaine Dièye waxoon na ko de, ma ne ko waxoo dëgg. Antoine Diome waxoon na ko, ma ne ko waxoo dëgg. Keneen ak keneen waxoon na ko, ñu ne ko waxoo dëgg. Léegi nag ñaar mooy am. Antoine Diome fenaguwaatu fenaguwaatu fen xam ni ñu koy waxee ci olof, fenaatu ma de. Mame Mbaye Niang ba léegi fenaatuñu de, moom ba léegi yoon moom lay jox dëgg. Te pourtant ki taxoon ñu doon def loolu moom ñuy wax lu dul dëgg ba léegi di ko di insisté di ko def, même au pouvoir sax ñu wax lu dul dëgg di ci naq. Te sax ñu gis ni problème kii di waxatu dëgg. Nit nag su fenee benn yoon, su doon ànd ak yonent bi sax, bu génnee xadis ne yonent bee ko wax, yow xadis boobu dañ koy rey, kenn du ko topp. Mais kon léegi lan moo tax ma war a topp Ousmane Sonko? Lu tax man waruma am sikk sàkk ni kan moo rey kan? Comme ñoom dañ ne nit ñi ñi dee seeni nit lañ, ñoom ñi dee ñoom la ñu xeexal, te ñi leen rey Macky Sall la. Waaw, kon lan mooy problème lu tax ñoom ñu war a mën a jàpp loi bi ne duñ ko abrogé? Lu ñuy téye ci loi bi, lu tax ñuy bañ abrogation loi amnistie bi?
Duñ ko abrogé de.
Waaw, lu tax?
Mukk xalaat.
Lan moo si xew? Lan moo si xew? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Il faut ñu yónni suñu xel yi.
Duñ ko abrogé de.
Waaw, yow nga ni kii reykatu nit la, te yow moom mi ngi taxaw, yow nga ni am nga possibilité, yow am nga majorité Assemblée nationale pour leeral ñi dee te dañoo dee pour gëm ne yow mi da nga war a jot réew mi. Yow nga nekk fa di modifier ay loi, di ci dugal lu ci bokkul, lu ci bokkul, di génne, di taaral affaire bi ba léegi waxatoo.